72 49 49, donc mooy numéro bi ngeen entré en direct. Dafa mel ni am na ñu nekk ci ligne bi, su ngeen leen mënee jox rek, ñoom itam ñu wax seen xalaat ci l'actualité. En attendant, si vous avez des questions, contributions, lu mu di nekk. Salaamaaleykum mbokk mi, su fekkee am na ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum. Sinon Mbissane, donc du côté de fi nga xamante, waaye dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Ah, asalaamaaleykum. Dëgg-dëgg bi moo neexul moo tax.
Maa ngi lay ziar.
Di la ziare bu baax. Ku baax, noo def? Foo ñu woowee?
Ci Maroc.
Du côté de la régie, s'il vous plaît, su ngeen mënee yokk tuuti rek so moom volume am, comme ça mu mën a déggante ak moom. Waaw, mu ngi noonu. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Mariam Thiam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Nee na Jibi, ziar naa la, sama soppe boobu Abdoul Khadre. Abdoul Khadre, am na ñu la fi nuyu. Tout comme Bisantine. Salaamaaleykum, su fekkee dafa am ku nekk ci ligne bi.
Waaw, maa ngi leen di woowee HLM.
HLM, bisimilah, yaa ngi ci biir.
Waaw, maanaam di leen ziar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar ku baax.
Xam nga yéen waa Sénégal set nag, yéen du ngeen ay naxekat. Ñun dañ leen a xam ci ay information yu leer te wóor.
Loolu dëgg la.
Démb dañoo déplacé wu dem ba cité kër góor gi. Bala noo déplacé wu, dimbali leen ñu lillahi wa rasuli. Bu dee lii lu wér la, ñu dem, ndax ñun mënuñoo tëj, toogatuñ, taxawatuñ fii ne. Damaa taal sama télé jàkkaarloog seen édition spéciale bi, en même temps ma boole ko site internet yi, seen YouTube yi, vérification sur Twitter. Sonn nañu, ngir Yàlla leeral leen ñu mbir mi. Mu leer. Bu génn day am, ñu xam ne génn day am. Bu génn amul, ñu nekkat suñuy activité quoi. Mi ñu ngi mel ni instant bi ku siyee naar bi bay xaar ticket bi tamit. Ñu ngi mel ni ku toog ci xottu nen. Libéré leen askan wi.
Dëgg la.
Source yi na biir, leeral leen affaire yi.
Dëgg la.
Seen experts yooyu noonu nañ ñu dimbale ngir Yàlla, ñu li lëndëm suñu bopp yi, ñu dimbale ñu waaye ngir Yàlla. Sonn nañ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jàpp leen si waaye ñun ñu ngi topp édition spéciale bi, bëgguñoo déplacé wu après nekkaat fa ba yenn moment yi te mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, ñu jot leen ñoom Matar ak ñoom ñëpp. Ñu ngeen mën a jot, jot leen ko.
Waaw kay.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, baax na, ñu ngi déglu. Ñu ngi teewlu defal.
Incha Allah ñu dinañ leen jox le meilleur de l'actualité, incha Allah, ndax suñu ndaw yëpp, ah, tungu ne du teew ñu nataal, ñoom ñëpp ñu ngi ci terrain bi, te fa mbir ya di xewee fa la ñu nekk. Moo tax lépp lu ñu leen wax rek, jàpp leen ne lu am la, lu wér te wóor, ndaxte suñu ay ndaw ñoo fa nekk. Donc kenn nga Cap Manuel ci gàttal, ah, fa mu nekk fa la ñuy nasee di fa noccee, keneen a ngi fa nga xam te ne mooy cité Kër Góor gi, keneen a ngi ci yeneen yi ak équipe yi ñu tas ci campagne bi yëpp. Ah, jërëjëf, dina leer incha Allah ci kanam tuuti lay doon. Ku baax, na nga def?
Allo.
Waaw, salaamaaleykum, na nga def? Ku baax, nuyu nañ la bu baax a baax a baax, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Dafa mel ni déggante bi neexul de, xam naa ne dinaa ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah, may ko mu dugg, waaye am na ñeneen ñu may woo sax man itam. Salaamaaleykum mbokk mi, na nga def?
Maa lay ziar bu baax, na ngi tey.
Ku baax, noo def? Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Jaajëf, foo ñuy woowee?
Maa ngi lay woowee Mbour.
Bisimilah, yaa ngi en direct Sénégal 7.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant nañ bu baax, macha Allah.
Ah, ñu ngi leen di seetaan bu baax de.
Jaajëf waay, merci beaucoup en tout cas.
Di teewlu sang bi rek, ndax moom das koo soxla suñu wet. Waaw, ndax moom daa sell ci ñun ba pare yee ñu. Nekk koo xam ne moom wax dëgg Yàlla lu baree bari ci nit ñi moom xamoon nañ ko ci moom.
Jaajëf waay.
Wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaan sama borom defal ko xéewal ak tawfeex rek.
Incha Allah.
Waaw, ci joxoñam bi nag suñ borom jox ko réew mi muy Serigne Bassirou borom mbégte mi. Waaw, ñun daal moom dong la ñuy topp. Waaw. Fii ñuy wax ak yéen daal, yéen ñii dong daal la ñuy seetaan, parce que yéen a fi dese comme télé ci ñun, suñu xalaatu bopp nag la ñuy wax.
Jaajëf waay.
Waaw, ñi ci bari ñu ngi ci côté bële.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, yéen la ñuy seetaan ak seen chroniqueurs yi, ñoom Seydina Ousmane ak ñooñu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ak Jëwriñ Ndiassé.
Jëwriñ, jëwriñ, jëwriñ.
Ñu ngi ñaan nag ngeen am télé boo xam ne nii.
Incha Allah.
Day jógee ci internet bi, nekk ci RSN bi, wala mu nekk foo xam ne fu neen di mën ko fa jàpp.
Incha Allah, yàggatul incha Allah.
Waaw, fi ngeen teg seen tànk daal, bu ngeen ko wàccuwut.
Incha Allah.
Yéen ak askan wi, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Bu ngeen wàccee mbooy gi it, askan wi ne ci yoon wi.
Waaw, loolu dëgg la, askan moom kenn mënu leen nax.
Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax.
Kontaan nañu yow tamit ci woote bi. Macha
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf ku baax, yow moom cant.
Kooku joxe information bi nag moo wax dëgg Yàlla, ñun moom basé wuñ ci moom, ci yéen la ñuy basé wu.
Jeex na tàkk, waaw, moo jara, moo gën a wóor de.
Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla dañoo yàgg a wax loo xam ne ni teguñ ci bët.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Moo tax bu ñu waxaatee dara ñu teg ci bët it, dañuy nax suñu bopp rek.
Loolu dëgg la, loolu
Waaw, jëwriñ Seydina Ousmane daal moom suñu borom képp lañ ko bàyyee, bàyyiñ ko kenn. Lu Yàlla dogal ci moom neex nañu.
Dëgg la.
Waaw, du ñu ñaxtu, duñ jàmbat.
Dëgg la, dëgg la.
Fi mu ñu fekk, fi mu ñu tegoon nit fa la ñu nekk, mooy fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi ci njub. Waaw, loolu dong daal la ñuy def.
Dëgg la.
Mais newuñu ci déglu kuy wax leneen ak leneen ak leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Ci focus daal la ñu nekk.
Dëgg la, focus.
Ñoo ngi leen di ñaanal ak sama borom bu baax a baax mu yokk leen xéewal.
Amin, amin waay.
Ba coono yi ngeen ciy daj yëpp suñ borom jàppandal ko.
Amin, amin, amin.
Waaw, liggéey bi métti na te wax ji bari na.
Waaw, loolu de dëgg la.
Waaw, waaye Yàlla ñu Yàlla dolli sutura daal.
Amin waay, ñu bokk lépp incha Allah.
Waaw, kontaan nañ bu baax nag ci yéen.
Jaajëf ku baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo la gën a bég, ñoo la gën a bég. Jërëjëf, merci beaucoup. Ah, jërëjëf ki nga xamante ne nii moom moo ñu doon wooye ba ca Mbour. Fépp fu waay mën di nekk, ah, moo xam ci réew mi ba ci biti réew, def leen ni ñoom. Am na numéro bu nekk ci écran bi, woote leen ñu waxtaan ak yéen. Déjà dañuy jot ay xibaar yu bëri yoo xamante ne ni venant de quelques responsables, mais comme ñun ak yéen, ah, sequñu lu dul wax dëgg, donc moo tax balaa ñuy wax dara daf ñuy leer, ñu vérifier ko ci suuf, ànd ceeg suñu ay ndaw yi coordonné émission bi ngir mën leen ko yëkkatil en direct ngeen jot ci. Dafa mel ni am na ku may ku bëgg a bokk ci émission bi. Salaamaaleykum mbokk mi.
Balaa loolu aussi, parce que ku wax aussi, c'est une voix autorisée de Pastef, muy Abbas Fall.
Abbas Fall, mbokk mi, baal ñu de, ñu ngi lay teewlu. Mbisaan, baal ma ma de ma wuy kii rek, comme que ñoom ñoo tax émission bi jóg. Ku baax, noo def?
Alhamdulilah sëñ bi, ñu ngi sant bu baax.
Ba am nga jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant. Ba yéen a ngi ci jàmm?
Waa, ñun ñu ngi ci jàmm.
Waaw, man maa leen woowoon bis bi décision dissolution Pastef waddee jour boobu.
Waaw.
Maa leen woowoon di leen waxoon ni dangeen waroon am une approche critique de cette décision. Maa leen woowoon aussi di leen soññ seen taxawaay si plateau yi.
Jërëjëf.
Depuis lors gis naa changement bu mag. Xaw ma nag lan moo ko indi seen chaîne bi.
Jërëjëf.
Mais fi ngeen taxaw foofu la, c'est-à-dire que surtout du côté du peuple. Parce que journaliste, rôle d'avant-garde lay jouer dans une société.
Jërëjëf.
Franchement kontaan nañu, ñun ñi ngi bitim réew, mais franchement kontaan nañu seen taxawaay.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Voilà, Yàlla bi nga xamante ne mooy aare, Yàlla na leen aar.
Amin.
Te Yàlla jox ndam peuple Sénégal.
Amin. Amin, amin.
Jërëjëf.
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 Jërëjëf, kontaan nañu, kontaan nañu.
Aywa.
Nuyu ñu waa biti réew, ah, moo xam fu waay mën di nekk, réew mi ba biti réew rek, def leen ni ñoom, contactez-nous en direct. Si vous avez des questions également, n'hésitez pas à les poser. En attendant, Mbissane, yaa ngi doon wax sànq, ma dog la, baal ma àq, Yàlla bu la dee dog, bisimilah.
Wax ku mel ni Abbas Fall, c'est un proche de Ousmane Sonko, di aussi kàngam ci parti boobu di Pastef, moo publier ne ils sont libres, suba dinañu def conférence de presse te dinañu def caravane. Bon, peut-être buñ ko mënee contacter waa régie.
Waaw, du côté de la régie, si vous pouvez appeler Abbas Fall ou bien Cheikh Thioro Mbacké ou quelqu'un de Pastef, donc El Malick Ndiaye, pourquoi pas, moom mi yor kaddu gi, ou bien Ousseynou Ly, ah, woo leen ma leen ñoom ñëpp, ah, parce que sénégalais yi li ñu bëgg a xam mooy ndax li ñuy wax am naam amul. Ngeen woowal ma tamit kii di Matar. Matar moo nekk Cap Manuel, sànq ba tey déggaguma ko, mais wool leen ma Abbas Fall, Ousseynou Ly ak ki nga xamante ne nii moom mooy El Malick Ndiaye mi yor kàddu Pastef. En attendant ma vérifier lii ñu ma envoyé, mais balaa ñuy wax dara, vérifier leen lépp lépp lépp, incha Allah, ndaxte.
Matar aussi na rester vigilant.
Waaw, Matar.
Mën nañu libre ci biir.
Te doo Te génnaguñu.
génnaguñu. Il faut ñu vigilant.
Effectivement, mooy seen kàddu yi doyen bi Santine. Donc ñoom ñi nekk ci terrain bi, moom moo ma daan nekkal ci terrain bi. Ah, Matar bu yeggee rek ngeen jox ma ko. En attendant ma xam li xew, waaye wool leen ma El Malick Ndiaye, ah, Ousseynou Ly, mooy les kàngam laa ñi gën a nekk ci bopp bi te yor communication bi, ay ñoom Sadikh Top, ah, ku ngeen ma ci jox rek ma jël pour mun a informer la population donc sénégalaise, sénégalais d'ici et d'ailleurs. On vous souhaite le meilleur. Merci beaucoup. On a vu les commentaires lépp ci biir. Jaajëf Abdou Khadre.
Voilà Djibi, li ñu bëggoon wax, El Malick Ndiaye bi nga doon wax. Il vient de nous contacter pour nous dire que le président Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye seront avec nous dans quelques minutes.
Ñoom moom moo ko wax.
Il quitte Cap Manuel en ce moment.
Il quitte Cap Manuel en ce moment.
Donc Muy secrétaire national à la communication de PASTEF.
El Malick Ndiaye moo wax loolu. Répétez ko.
El Malick Ndiaye.
Nee na les présidents Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye seront avec nous dans quelques minutes, c'est-à-dire qu'ils sont déjà libres. Mbissane, li nga doon wax tout à l'heure, ils peuvent être libres sans quitter la prison. Donc l'acte a été signé de libération. Maintenant ils quittent le Cap Manuel en ce moment. Donc Ousmane Sonko, président de PASTEF, et Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général de PASTEF, candidat de la coalition Diomaye Président, sont actuellement libres. Génn nañu ci prison bi, libre nañ, dinañu dellu seeni kër. Bu subaa certainement dinañ tàmbalee caravane yi, campagne bi nag gën a takkarnaase.
D'accord, kon nag Abdoul Khadre Coulibaly, dégg ngeen xibaar bi mu leen jox, mu tukkee ci kii di El Malick Ndiaye. Donc ba tey jii nii, yéen ñi nekk ci terrain bi, ah, su ngeen ma mënee wool waa Cité Kër Gorgui, ah, waa Cap Manuel, ba ci El Malick Ndiaye moomu noonu, ah, Cheikh Thioro Mbacké, ñoom Serigne Modou Asta Mbacké, ñoom ñëpp, ah, wool ma leen, ah, ma dugg ak ñoom ñu waxtaan en direct, ginnaaw ay xibaar yoo xamante ne nii yu wértal la, yu wér la te wóor, ah, venant de ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo sës rek, ñooñu di waa Pastef. En tout cas, merci beaucoup du côté également de la régie. Xaaral ma nuyuwaat sama gars yi tuuti rek, ndaxte en attendant may daal di jot ki nga xamante ne nii moom mooy El Malick Ndiaye, ndax il est en communication. Ñoom ñëpp man suñu yeexee sax man ma wool leen ko fii ma toog nii. Donc Mbissane, ma bàyyi leen yaag Abdou Khadre peut-être. Donc quelle sera la suite, ah, des événements, si toutefois El Malick Ndiaye jot naa ko ba mu wax ak man ci téléphone bi, yéen ñaar? Mbissane, ma bàyyi la.
Bon, libre peut-être ñaari voies.